Yaa ngi dégg, ñoom bi ñu leen falee, dañoo fal ay nit pour ñooñu liggéeyal gouvernement bi, waaye delluwaat ci base yi, delluwaat ci askan wi, xoola, pour dalal seen xel. Parce que nit ñi, ku xam Pastef ni muy demee, xam nit ñi ñooy cotiser seen xaalis di ci def. Nit ñi yaakaaruñ ci benn ministre 100 francs. Mais nit ñi liñ soxla rek mooy ku leen orienté. Buñ la soxlaa mën laa jot, nga dalal seen xel, xamal leen ni dara changé wu fi, man mi fi nekkoon maa fi nekk ba tey, nañ continuer gunge le gouvernement. Mais ñaar ñii ma la wax nag, man maa ko wax di ko assumer. El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot téléphone, Ousseynou Ly kenn mënu ko jot téléphone.
Mais imam.
Waaw, léegi nag bu fekkee ni am na ñu leen di jot, nañ génn ni ñu ngi leen di jot. Yaa ngi dégg, Ayib Daffé de, man musuma ko woo te jotuma ko. Abbas Fall musuma ko woo te jotuma ko.
Moustapha Sarré.
Moustapha Sarré. Je pèse bien mes mots.
Il est très disponible.
Man Man du ma waxal nit xoola lu la neex, kenn yoru ci sama dépense, kenn xamu ci sama kër. Est-ce que dégg nga bu baax li may wax nii? Sama kër benn responsable Pastef xamu.
Mais man en fait li
Ma daaneel, c'est important. Ku dul Cheikh Thioro Mbacké xamoo sama kër.
Ok.
Yaa ngi dégg, la may dépense kenn du ma ko, mënuñu ko xam. Kon ñun lu ñuy wax, Yàlla rek moo tax ñuy wax. Moustapha Sarré boo ko ni woon kar léegi jot ko. La ak l'actuel ministre de l'intérieur bi nga xam ni li mu yor moo gën a sensible ci état, boo ko ni woon kar léegi Jean Baptiste Tine jot ko. Kon ñoom fan la ñu war a mën a toll ba nit ñi duñ leen jot? Loolu day wane ni si ñu mbewte la, si ñu trahison la.
Mais imam.
Loolu mooy dëgg.
Man problème bi ma am mooy tey, est-ce que tamit ñoom du liggéey beeg? Peut-être xam nga tey dëkk bi lépp bari ba urgence yëpp dafa bari. Loolu peut-être est-ce que du loolu moo leen jàpp? Mais man peut-être sama question surtout mooy yéen allez-y ba pare.
Ma tontu ci Loolu mënuñoo xat ba gën a xat ministre de l'intérieur miñ dénk sécurité réew mi te nit ñaa ngi koy jot. Mënuñoo gën a xat Moustapha Sarré mi yor porte parole gouvernement. Loolu habitude la. Am na ñoo xam ni jàpp nañ ni xoola nit ñi dañ leen di tardeel, te yow nit ñi ñoo xeex ba nga toog foofu. Xam nga man sama bopp taxul may wax. Man ku ma woo ñaari yoon jotuma la, dootuma la woo. Yaa ngi dégg, parce que man waruma benn responsable. Yaa ngi dégg, mais damay waxtaan parce que lii may wax ni débat la boobu dañ ko war a poser, parce que yow boo waxee bañ fal la, ah, nit ñi mënatuñ laa jot, yaa ngi trahir ki la fal. Mooy yaa ngi trahir Jomaay mi nga xam dafa am ci yow yaakaar ba jox la. Débat bi dañ koy poser parce que ñun amuñu sujet tabou. Ñi nga xam ne ay ministre lañ, bokk ci gouvernement bi, yor ci ay responsabilités, li ñu war a njëkk a def mooy créer proximité seen diggante ak askan wi. Loolu bu amul rek, ñu ngi trahir le projet, ñu ngi trahir le peuple sénégalais. Loolu Diomaye daf cee war a jot, Sonko daf cee war a jot. Te man nit mën naa wax lu nekk ba mu des imam day fen, parce que rus naa fen, damaa jomma fen. Waaye ku fees sama bët na pour ma wax la dëgg mooy yeewawul ci réew mii. Parce que dégg nga fi may waxee. Waxuma it pour pression, man pression mënumaa teree wax, parce que boo wax jote jafe ci laa doon wax. Waxuma pour kenn kontaan wala kenn mer. Yaa ngi dégg, lii may wax nii dama ko wax ak responsabilité, parce que constat la bu ay nit def. Yegge ma ko te duma ko wax ci néeg, ci pénc mi laa koy wax. Ñoom nañ génn wax lan moo tax nit ñi mënatuñ leen a jot téléphone. Du ñëpp nag, bu kenn généraliser. Mais am na ci ñu baree bari. Ñaar ñii laa lim parce que ñii dañoo occuper poste fonction yu gën a kawe, dañ bokk Pastef. Même ci biir alliés yi am na ñoo xam ni bañ faloo ba tey kenn mënu leen a jot.
Waaw, parce que lu foofu laa doon ñëw, bu fekkente ni daf ci am ay direction wala ay poste direction yoo xam ne dañ ko jox ay nit, ñoom ñi ñu ko fal sax pour ñu communiquer ak supérieurs yi wala seen nu mu tuddati, seen ministre tutelle yi sax, c'est des problèmes. Mais loolu nag naka la liggéey bi di mën a jaaree yoon?
Waaw, loolu mooy xam nga ñun ñoo war a am courage rek, ñun ñi nga xam ni ñoo xeex ba projet bi agsi fi mu agsi, ñuy fàttali ñi ñu war a fàttali, bañ a ànd ci naxante, bañ a ànd ci lobby. Xam nga lobby moom ku ne mën na ko. Ñu fal la, nga wut xarit yu bees, ah, wut ay copains yu bees, wut ay journalistes yu lay xalamal. Loolu moom.
Ah imam, dafa may journaliste yuy xalamal.
Am na journaliste yoo xam ne fi mu nekk nii xoola liggéeyatuñ sax.
Imam, yow fi mu nekk nii nag yaa ngi attaqué journaliste yi sànq ba tey, yaa ngi insister ci loolu.
Non, Du journaliste yëpp, mais y a des journalistes corrompus fii dans ce pays. Yow tamit, man ci réew mi laa dëkk yàgg, man 20 ans maa ngi ci milieu bi. Yaa ngi dégg, man damay wax, je parle en connaissance de cause, du ma wax nii di sànni.
Am na journaliste yu sérieux, mais am na ñoom sérieux wuñ. Boo leen fayee léegi ñu commencé di xëy ci yow, di gont ci yow, nekk sa géwal. Yaa ngi dégg, loolu moo am fii Sénégal. Man ay réalité lay wax. Loolu yomb na, mais li am solo mooy ki la fal nga bañ ko trahir. Li tax nga bañ ko trahir mooy ni nga fexe bay def ay résultats yu gaaw te concret. Ah, noonu nga war a fexe ba askan wi nga xam ni ñoom ñoo doon xeex pour yow, ñu bañ a am frustration ci yow. Ku mënta boole ñaar yi, matagoo leader. Yaa ngi dëkk. Leader mooy xamlu azal wara, loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick wax. Nee na nit ku mat kilifa dëgg, ah, mooy nga nangu lor yi mbindeef yi, xat-xat yi la nit ñi di teg. Nit woo la ci téléphone di wax lu ñor ak lu ñorul, nga am patience su déglu ko. Loolu mooy leader. Waaye boo nee yow da ngay fay sa téléphone te fayaloo ko xale yu jigéen yi, xale yu jigéen ku la ci woo jot la, mooy da ngaa nar a trahir réew mi. Loolu nag ku mel ni Imam Dramé da koy dénoncer.
Xamante ni léegi xale jigéen yi dañ leen di jot, mais gars yi
Xale yu jigéen yi daal ñu ngi jot ñi ñu bëgg a jot. Loolu mooy dëkk te man mi la koy
Imam, li ngay def nii accusation la de.
Non, ban accusation? Man ma dëkk ci réew mi nga naan ma accusation.
Parce que yow dayoo bi nga toll ci Pastef, am na wax yoo xam ne boo ko yëkkatee wax ko.
Ah.
Waxantu woo.
Man du ma waxantu. Dama ne xale yu jigéen yi am na ministre yoo xam ne ñu ngi leen di jot. Ministre yi nañuy jël ñëpp. Man li may wax dama ko assumer.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Xam nga man bokkuma ji ñuy raay, damaa tudd ay tur. Ñooñu laa tudd, bari na ñeneen ñoo xam ne yor nañ ay responsabilité ci parti bi, kenn mënatu leen a jot. Nee naa la Ayib Daffé dañ koy jot. Abbas Fall dañ koy jot. Moustapha Sarré dañ koy jot. Man la El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot. Ousseynou Ly kenn mënu ko jot. Lii kay man maa la ko wax.
Problème.
Yaa ngi dégg? Te xale yu jigéen yi ñu ngi leen di jot.
Yan xale yu jigéen?
Waaye yow bul ma ci wax loolu, li ma ci bëgg a wax, li ma ci war a wax, wax naa ko
Parce que xam nga li nga def nii aussi accusation nga def directement.
Accusation.
Parce que boo nee xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot te ñeneen ñi ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi jotuñu leen, xam nga loolu aussi.
Ñaar daal laa mën a nangul ngànt ni kenn xëy na boo leen jotul di nga leen nangul ngànt, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que li ñu tiim la. Mais ñeneen ñi nanguluma ci kenn ngànt. Képp kuñ ci jotul da ngaa nar a war réew mi. Man loolu laa gëm. Man Imam Dramé maa la ko wax.
En tout cas li nga wax nii doy na waar, te je crois que ñoom war nañ génn aussi leeral ci loolu.
Waaw, ñoo xam bu ñu génnee.
Parce que boo nee ji xale jigéen ñi ñu ngi leen di jot.
Waaw.
Te ñeneen ñi nekk ci parti bi yor ay poste sax mënuñu leen jot laa.
Loolu
ci gouvernement bu bees boo xam ne dafa góofu lu dul 100 jours et quelques.
Waaw.
Loolu.
Mais loolu man su ma ko waxee war na ñoo xam ne am na, parce que man du ma waxantu. Aw ma benn intérêt di wax nii di lim di ñi fi def ñi nga xam ne ñu ngi leen di jot, wax naa leen. Ñi ñu jotul nañ génn wax lu tax nit ñi duñ leen jot, woo leen ba xam di nga leen jot. Ministre de l'intérieur su ma ko woowee léegi jot ko. Moustapha Sarré.
Am na ñoo xam ne.
Waaw, déglu rek, damay bañ ñu def ñu jàpp affaire ay reetaan. Parce que ñun réew la ñuy wax quoi. Lu sérieux la ñuy wax. Ministre de l'intérieur boo ko nee kar léegi jot ko. Moustapha Sarré, porte-parole du gouvernement, boo ko nee kar jot ko.
Non, kooku moom.
Wala El Malick ba xam di nga ko jot.
Kooku moom il est disponible franchement.
Boobu El Malick Ndiaye boo ko doon woo day sonné fii ba fajar du la jël. Te ñi bëgg jël mu ngi leen di jël. Loolu nag trahison la, man Imam Dramé maa ko wax. Man kay lu ma wax assumé naa ko. Boo neexee ñu tëj parenthèse boobu ñu dem.
D'accord. Alors Imam, fi ma bëgg ñu jeexalee ko très rapidement mooy gis nañu ci visite bi njiitu réew mi defoon.